Dafa nax deuxième far wi. Xam nga lu tax mu nax ko? Mooy ki mu bëgg la tëddal. Gis nga thème bi bu ñu ko jàngatee dafa gën a yaatu niñ ko déggee. Bi nga xamee ni tëdd naa ki mu bëggal, ki mu bëgg, mu jiiñ ko ëmb gi. Woon waa ji xam na ni waa ji xam na ni moo ëmbal. Waaye moom it ay parents foofu dinañu dugg ci parents yi ginnaaw téléphone bi wala ñëwul.
Ñëwagul.
Parents yi xëy na. Parce que dañ koy jàngatee ci côté bu nekk. Xëy na parents yi la ragal wala parents yi bañ loo ko te ndax gis nañ ko fi. Ba tax mu bañ doom ji. Xam nga nu mu def? Day dellu ci ki nga xam ne doon na ko topp. Jox ko boppam.
Waaw. Waaw.
Mën na am ku téye woon boppam la de. Mën na am daawul dem fii dem fii dem fii dem fii.
Dëgg la.
Waaye day wut solution. Doom ji doogul lay wutal baay ak bu ko waaw bëggu ko mu jaral ko lu ne.
Fekk MD boo xam ne yàgg na ko topp, bëggu ko, mu jaral ko lu ne.
Mën na am sax MD moomu da daan maraan MD.
C'est vrai de.
Mën na am MD sax mësta am ci moom fóon. Waaye da koy jaral nag léegi ginnaaw ji ñu ëmb un mois bi Cuun bañ. Léegi li muy wax moom mooy naa ko dem ci MD tëdd ak MD.
Ëpp naa de.
Ci Yàlla.
Te ñoo ngeeg système boo xam ni buñ la préparé ji ñu biir noo mën a def accepté.
Te MD moom du bañ.
Jigéen du rëbb ñàkk.
Xoolal
Mukk yaay.
ëmb maanaam jiiñ bii da leen di bett ñu jiiñ la ko ñu bañ. Waaye buñ ko naree jiiñ MD te wóor ni fexe nañu dañuy njëkk a toog MD. MD di teg loxo ñu ne ko damaa gis mbaax. Joxaat la seen bopp. Dégg nga ma baax ma.
Baax.
Xam nga koy teg loxo mu ne damaa gis mbaax Adja Absa. Ci diggante bi mu jox la boppam nga tëdd ak moom. Ngeen daw un mois mu jiiñ la ëmb. Fan ngay muccee?
Doo mucc ndax ba muy njëkk a ñëw ci yow dañ la damaa gis baax.
Damaa gis mbaax. Dañuy préparer seen jiiñ la ëmb.
Aka ñoo mën a plan.
Non, noonu lañ tudd.
Lii.
Jigéen ñi noonu lañ tudd plan. Yaa ngi dégg?
Yenn jigéen ñi.
Yenn jigéen ñi faal.
Waaw, yenn jigéen ñi. Am na ONG sax bu tudd plan. Yaa ngi dégg? Maanaam buñ la préparer ba rëbb la. Non, noo mën a def accepter. Te gëtam koo bëggul moo gën a yomb gëtam koo bëgg. Parce que ki nga bëgg yërmande gi ngay am ci moom doo ko mën a génn gëtam yenn gëtam yi. Léegi nag ki nga bëggul moom falaa budda da nga koy teg naqar. Est-ce que xam nga fi may waxee?
Fall dama lay firndeel loolu.
Doom ci moom yërmande. Ñu jël téléphone bi. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mantulaay, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mi ngi lay fay. Yokkal baat bi tuuti Bakary. Dañoo desee dégg fii tuuti, yokkal ñu tuuti. Allo.
Maa ngi lay nuyu di la ziar lu bari, Mantulaay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant alhamdulilah. Mbaa yaa ngi sant yow it?
Waaw, maa ngi sant bu baax. Fan yi moom dégguma la nga kaas ceeb bi.
Alhamdulilah, Yàlla na sant yàgg.
Bugg yokk gi da ngay ragal
Ceeb bi.
Kaasoo ceeb.
Man kat yow faaleen bi, man faaleen bi dafa am noo defee man, moo tax temps yi ma gis sama bopp xaw a rus.
Faal Njaga. Moom daal xam naa ne moom faaleen yi moom yóbbul nañ la ko moom.
Waaw waaw.
Ah, faaleen bi damaa xam sama bopp fi mu ne.
Nañ la jéggal rek.
Damaa bañ faaleen ni futti te xam nga yi may sol dafa oyof
Maa ngi lay nuyu di la
Waaw waaw.
fan yii.
ziar lu bari.
Faaleen yi laay bañ daal ñu
Ah,
Ak njegeen bi sawet
jël ko ci man.
moom kay doy na waar moom.
Ak jengeen bi wax nga dëgg de, fi mu toll nii sama situation critique na.
Ñi ko seq ñi ko seq ñi ko seq ñëpp de.
doy na waar de.
Maa ngi nuyu sama bàjjen boobu toog.
Maa ngi lay fay.
Ndax sama maam daan na ma wax ne soo gisee ku sant Fall rek jàppal ne sa bàjjen la. Donc maa ngi nuyu sama bàjjen boobu toog, di nuyu Fall Njaga lu bari.
Ñoo ngi lay fay bu baax. Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Di leen nuyu, di leen ziar lu baree bari.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen waxtaan, bëgg participer tuuti rek, yokk ci xalaat. Xam naa ne comme li may wax rek, at yi bëri na bëriwul. Waaye man Mantulaay damay toog ba mu yàgg ma ne est-ce que du Sénégal léegi ndox mi ñuy naan moo am, moom la ñu am lu ñu def laa yaakaar.
Aha, doy na waar de.
Parce que jikko yi ma gis léegi ak melokaan yi ma gis léegi ci jigéen ñi, walaay man Fall yéem na ma tool. Yéem na ma trop ba jaaxal ma. Ndax ñun bu njëkk ba da nga daan am royukaay, Mantulaay.
Am looy bañ.
Jigéen ju baax da nga daan am cislaay. Jigéen ju baax da nga daan jël sa ndey muy sa royukaay, wala nga jël sa maam, wala nga jël sa tante, wala nga xool ci xeet bi nga bokk nga def leen royukaay.
Lay dëgg la.
Ba yu bëri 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 mantulaay nga jomb koo def wala nga jomb koo xalaat sax bay séq góor bii di séq góor bii di séq góor bii mantulaay ba doom di ci juddu ba ku ne nga koy jiiñ. Jigéen ju ne war ngaa bañ gaay dem ba comme la ma waxoon keroog ba ma duggee rek. Jigéen ju baax ju ne war ngaa bañ gaay demba. Ndax ku am ndey ju baax, xam nga léeg-léeg ñu ne diw de ndeyam dafa baax, moo ne baay bu baax la am, mais est-ce que diw boobu roy na ci ndeyam? Est-ce que diw boobu xool na na ndeyam doon sëyee mu jéem koo roy, dox ca tànk ya ndeyam doon dox? Man dama gisul mantulaay lu fi jar yàkkamti ñun jigéen ñi, lu fi jar yàkkamti ba war a def lu ñaaw ba ñu lay jam, ba nar a jam say doom, ba nar a jam say sët, say sëtaat.
Dox ca.
Di man daal damaa yaakaar ne xanaa dañ dul xalaat ne ëllëg ñun dinañ dee bàyyi fi suñu njaboot, ñu war a am way wu rafet, war a am way woo xamante ne nii ah ku dégg ku ko dégg rek war a kontaan. Man de comme li may xam nga léeg-léeg ma wax man ak sama yaay ñu tooñanteeg man, léeg-léeg ma ne ko yaay de man de ni nga sëyeeg sama papa du ma ko sëyee, ndax xëy na faaleen laa bu tàng boo xamante ni nii, ndax des fois dañ naan góor faale ñi dañoo sedd, jigéen ñi ñooy pànk. Jigéen ñu pànk ñu dañoo am lu ñuy bañ. Ndax man damaa juddoo ci famille boo xam ne xëy na may bete bete piir, sama juróom-ñaari maam ci yaay Faal lañ sant, sama juróom-ñaari maam ci Faal ci baay Faal lañ sant. Ba tax am na deret juy daw ci man joo xamante ne nii mantulaay man comme ni ma la waxoon keroog rek, man de célibataire laa, waaye man Faal jomb naa am lu may def man.
Dëgg la.
Jomb naa am lu may def wala ma rus ko man Faal man. Ndaxte bu ma xoolee sama ndey na mu sëyee sama kër baay, bu ma wéetee rek war naa jomba man def yenn yi. Bu ma sagalul sama ndey it sax ma bàyyil ko fi way woo xam ne ëllëg ku dégg ne diw mooy sama ndey rek nga ne ah moom de mu melul nii daan. Waaye ku dégg sa ndey rek daal di ne moo ne ndey melul nii de, yow war ngaa gas suuf si ba mu xóot nga dugg ci. War nañoo xoolaat defaraat toogaay yi mantu. War nañoo xoolaat ñun jigéen ñi, bàyyi roy dàq gi, bàyyi toppandoo gi, te jéem a jël lu baax li. Mantulaay lu mel ni seen émission yi di waxtaane ko. Man dinaa kaasaale sama benn doléance, yow mi nga xam ne da ngay wax ak bugaan na leen yokkal heure bi. Parce que mantulaay da ngeen di yeete, mantulaay da ngeen di waate, mantulaay da ngeen di delloo si nit ñi, da ngeen di delloo ku réeroon boog.
Dëgg la, ñu ngi lay dégg.
Man ci boobu su ma leen di déglu jàpp naa ne ku réeroon bu leen di déglu bu bëggee baax dina ca jaaraat. Ñu yokkal leen heure bi parce que télé bi bëri na émission yoo xamante ne nii man boog macha allah du ma ko sax seetaan, mais heure yañ leen di jox ñu yokkal leen nga xamante ne nii ku tardé woon tamit bu toogee ba mu yàgg. Man mun naa ne léeg-léeg week-end bi gis nga seen émission yi passé moom laay dégluwaat parce que dinaa ci jëlee njëriñ xamante ne nii man Fall.